De la République. Alors moom ba tey, le président du parti PASTEF ñëwaat na itam ci li nga xam ni moo di la coalition Diomaye Président. Ca la mu ca wax sax bokk na ci bi li muy wax lépp tuddul coalition bi, dafa mel dafa ignorer coalition bi, ignorer aussi la superviseur bi nga xam ni moo di Aminata Touré. Mu leen waa Pastef nañu bàyyi di wax ci coalition bi, ndax coalition la boo xam ni ña fa nekk mënuñoo gagner sax télécentre. C'est pour minimiser la coalition wala lan la?
Non Abdou, balaa loolu, nuyu bu baax a baax El Hadj Nazir Touré, ma ca Panam Vert. Moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaar. Gis naa message bi. El Hadj Nazir daal, yow xaaral ba nu pare mu nag yow ñu waxtaan. Abdou Khadre, xam nga le président ou le chef de file des patriotes Ousmane Sonko minimiser wul coalition Diomaye. Xam nga lan la def? Dafa rappeler à l'ordre les Pastefiens deux choses qui sont diamétralement opposées. L'un, xam nga, bu fekkee ne dafa da ngay wax minimiser, mooy comme nga ni ñii kat ñoom mënuñu ñoo gagner wala amuñu benn nit wala defuñu dara. Xam nga Ousmane lan moo tax mu wax ci coalition bi? Déjà tudd ko, waxul coalition Diomaye Président. Dafa ni coalition booba. Léegi coalition boobu, Abdou Khadre, Ousmane Sonko du ca wax parce que bokku ca, génn na ca, gëmul coalition bi, ondul ak coalition bi. Moom nan la def? Dafa ni madame Aïssatou Mbodj, madame Aïda Mbodj, yow laa wóolu, jëlal apte ñu ànd doxalal ci apte bi, defal ay réforme, xoolal nañ leen ciy liggéeyee, ñu préparer élection yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Léegi moment boobu noonu, moom le président de la République mu ni moom madame Aminata Touré la wóolu, dénk ko coalition Diomaye Président. Léegi Abdou, da doon mel ni yow nga nekk Feeling Dakar, ngay kilifa Feeling Dakar, ba pare teg bët lay xew ñi ni gën a jege 313 wala Sans Limite, nga xamante ni yow ñooñu am nañ nu ñuy doxalee, na ñuy doxalee ak yow sa doxalin comme Yàlla ak Yàlla. Léegi pour éviter nag tooñ, waaw, parce que Ousmane Sonko, il mesure ses propos de Abdou, mais pour rappeler à l'ordre njabootam ni leen yi am ngeen lu leen doy, yam leen ci seen kër, ndax kuy waali yaani dafa fekk sa koñ dafa tëggut. Yéen ñi ngi leen sant ngeen wuti ji ay militants, 1 million la ñu soxla. Ñi ngi leen wax préparé wu leen ñu dem congrès. Ñi ngi leen wax ni leen dañoo bëgg ngeen delluwaat liggéey ci seen ay base, parce que wax na leen ko de, pourtant nee na leen politique amul yi naxe mbaay. Politique li nga liggéey rek ngay am. Te yéekaatu Abdoulaye Wade mës na koo wax njabootam. Ba mu leen dajalee woon ñoom ñëpp boobu noonu, mooy temps yi coow li bëree, ku nekk naan man la Abdoulaye Wade gën a bëgg ak man. Abdoulaye Wade ni leen politique amul bëgg ki bañ, liggéey la, dem leen liggéey yi seen ay base politique. Mu ni politicien nan nga koy identifier, Abdou? Mooy base politique. Madame Aïssatou Mbu kii, madame Aminata Touré par exemple, bi mu duggee ci politique bi, Abdou, maanaam politique di ko def. Madame Aminata ab SDF politique la, maanaam sans domicile fixe la. Nu mu def ñëw Grand Yoff pour wut fa dara. Musu koo am. Mu bàyyi Grand Yoff dem Kaolack. Bi mu demee Kaolack amu fa dara. Mujj bi muy jaabante ba nga xamante ni le président de la République Macky Sall daal di ni ku fi perte postam, ku fi perte sa localité, perte sa poste. Boobu lañ ko jëlee ca ministère ba. Moom madame Aminata Touré. Donc parce que xam nga loolu day confirmer autant pour moi les propos de Abdoulaye Wade bi doon wax naan identité politique gu politicien, Abdou, mooy nga am base politique. Fu ñu lay identifier naan diw mi, comme tey boo nee Ousmane Sonko, ñu ne la ah, gagné na Kaolack, gagné na Casamance, nekk na fa sax maire. Tey bu fekkee da nga ni Bilal Diatta, lu mu doy waar doy waar, di nga ni ah, Kër Massar kat nekk na fa maire. Tey boo waxee koo tudd rek dina la am ku ni la. Boo nee Cheikh Thioro Mbacké par exemple, lu lay wax moom Touba de, kooku de Bawal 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 moom moo ko moom. Même ay madame Aïssatou Mbodj, lu tax mu am légitimité politique dans ce pays? Abdou Khadre, jamonoy Abdoulaye Wade ba muy ànd ak moom, ñu taxaw Bambey, am ku fa nekkoon, mais dafa ñëw nekk maire ba. Madame Aïssatou Mbodj nekk na maire Bambey, nekkaat maire Bambey, nekkaat maire Bambey, ba dem jox nitam ni ko ñëwal nga nekk maire. Ñu xeex ko foofu noonu, même conseil départemental ba na mu demee woon. Te frère am pourtant ci politique bi Macky ñëwee dafa jël frère am Dénk ko ab direction pour mu xeexi ci madame Aïssatou Mbodj. Moom it tamit, lu tax muy yàgg doon dégg ay ati at Lion, la Lionne de Bambey, parce que moo ko liggéey. Tey madame Aïssata Tall Sall par exemple, boo demee Fouta, Podor goog, lan moo tax ñu naan la Lion ba? Moom moo ko fa liggéey. Ñii da ngay xam ne ñii en politique am nañu ay base, am nañ fu leen di identifier. Mën naa leen tudd, mën naa wax ni diw mi kat fii mooy base politique am, du SDF politique. Il ne se cherche pas, il ou elle ne se cherche pas en politique. Mooy lu am solo. Parce que bu dul loolu, Abdou, tekki woo dara. Da ngay toppandoo rek, da ngay àndandoo ak mouvance bi. Ñu ne ci boole waale te yow xam nga ni mënoo yëngal dara. Du benn meeting mënul am ba nga yëkkati ay nit indi. Mënoo am, maanaam daal da ngay boot yow, mais doo boot. Léegi looloo tax Ousmane Sonko, il n'a pas voulu minimiser wala doyadal coalition Diomaye Président. Non, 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 non.
Exactement.
Abdou Khadir dafa bëggoon rappeler à l'ordre njabootam. Ni leen yéen bu leen wax ci jàmbur, wax leen ci seen bopp. Ni leen à travers des actes.
Day mel Ni waa Pastef ñooy def la promotion de la coalition Diomaye Président, selon bu ma dégloo, bu ma comprendre bu baax ay kàddoom yu mu yëkkati.
Waaw, mais xam nga Abdou Khadre. Lan moo tax le président Ousmane Sonko, parce que boobu noonu président Ousmane Sonko la ñu mën a wax, ndax tamit li ñuy waxtaanee moom mooy parti boobu lee di Pastef et que moom moo ko jiite. Léegi nag Abdou Khadre, moom Ousmane, lan moo tax mu wax ak njabootam gi ni leen: concentrez-vous sur Pastef? Abdou, man mënumaa nekk sama kër, war fa concentré wu, war a xool nan la tabax gi war a demee, war a superviser, ma bàyyi fa sama kër de lijjanti coalition jàmbur, maanaam këru jàmbur, sama këru dëkkandoo bi. Man ma am lu ma doy mbubba ah tubéy, war a lijjanti sama kër, ni oh, du ma lijjanti sama kër, li may lijjanti mooy sama këru dëkkandoo bi. Tey lan la togg añ? Est-ce que ceeb bu jën la togg? Est-ce que yaasa la togg? Abdou, lii moo nekk di am. Li nekk di am mooy Pastef dañoo jékki saa yi rek benn moment, au lieu ñu concentré wu ci ñoom seen parti comme nañu ko doon defee, defuñu ko, ñu bàyyi fi seen parti di lijjanti coalition jàmbur. Léegi Ousmane Sonko nag, Abdou, sonn ci di leen rappeler, parce que xam nga génnoon na fi am na mu waxee, génnaat fi am na mu waxee. Moo tax tey nag mu wax leen ko ba mu leer naññ, ni leen coalition boo xamante ni mënut a gagné cabine téléphone. Abdou, kooku bu leen ko farataalal, maanaam yéen li ngeen war a def mooy concentré wu sur vous. Balaa nga naan naam ne fa, balaa ngay lijjanti naan sama dëkkandoo bi ndax añ naam añul, lijjanti yow sab añ. Balaa ngay lijjanti ban heure la sóor, ban heure la tey, ban heure la ñuluk, Abdou, lijjantil sab heure bopp, lijjantil yow ban heure nga sóor, ban heure nga ñuluk, ban heure nga tey. En plus, beneen mbir, Pastef ñoo yàgg def promotion wu coalition Diomaye Président sans pour autant que ñoom ñu ci rendre compte. Te loolu erreur politique la, parce que mënoo ni yéen épp yéen fa yéen ak àndoon, yéen ñëpp ngeen dem ba ca biir, yéen ngeen ni acte ngeen teg, ngeen am seen coalition. Léegi moom mi nga xamante ni moom moo di coalition Diomaye Président, ñoom ñu am seen doxalin. Coalition Diomaye Président lan leen njëkk a def? Képp ku bokk ci biir coalition bi, defal sa lettre d'engagement. Nga gis sa docteur Abdoulaye Niane ak Bougar Diouf, ndax Bougar bokkatul, mais ba muy bokk ak ñeneen ñi nga xamante ni Moussa, maître Moussa Diop, ñi fa bokk ñëpp dem defi ji seen lettre d'engagement. Ñu ne leen léegi da ngeen di participer ci communication Bassirou Diomaye, ne leen def leen créer leen ay compte TikTok ak Facebook, maanaam daal yéen dem leen ngeen occuper médias yi ak réseaux sociaux yi. Abdou, bi loolu amee, ñu doxal tuuti, gis madame Aminata Touré da doon porter combat communication le président de la République. Bu demee fenn mu bind, bu defee benn acte mu bind, ñu wàññi fi ceeb, wàññi fi suukar, wàññi fi dëwliñ, mu dem bind. Mais saa yu bindee moom day féliciter uniquement le président de la République, bàyyi, et c'est fait de manière exprès, bàyyi gouvernement bi ak premier ministre bi. Léegi yooyu yëpp yi mu amee, nit ñi di seetaan, donte ni loolu yëpp amatul, parce que xamuñu sax lu xew, mais gis nga ni communication gi nga xamante ni Diomaye Président doon na ko porté, defatu ko. Mais léegi Abdou, loolu yëpp amee, moom le premier ministre, nga xam ni Ousmane Sonko mën nga bañ a ànd ak moom en politique. Abdou, tu peux ne pas l'apprécier en politique, tu peux ne pas même sax bëgg ko sax moom ci politique, mais nangul ko ni c'est quelqu'un qui est sincère, franc, ba pare dëggu ci doxalinam. Moom bu àndut ak yow, dala koy wax. Xam nga bëgg wax Pastefien yi mu àndal ni leen yam leen ci li ngeen war a yem.
Nee na leen dëgër ngeen bopp trop, waaye maandu leen ci ñii. Yéen lijjanti leen seen bopp, lijjanti leen seen base politique, préparez-vous, armez-vous, parce que yéen a ngi ci politique te ngeen bàyyi ñi ngeen di lijjanti. Seen communication bu leen leen partagé. Li mooy wax ji. Seen ay mbir la ñuy def ak la ñu deful, seen yoon nekku ci. Yéen yam leen ci seen parti, lijjanti leen seen doxalinu parti. Abdou, lii la leen wax. Et lii mooy réalité politique. Xam nga tey jii en politique, des fois da ngay dégg nit ni la xam nga c'est normal, 1 plus 1 égale 2. Mais en politique, Abdou, 1 plus 1 mën na nekk leneen lu dul 2. Parce que politique la. Ay stratégie la, ay calcul ngay def. Da ngay xool lan moo lay yëkkati, lan moo lay may doole, lan nga xamante ni soo ko defee tey dina la porter. Léegi moom Ousmane Sonko nag ci yooyu la ne. Fi mu nekk mooy njabootam gi déjà la bëgg a canaliser. Parce que sur les réseaux, li ngay gis ci groupe WhatsApp yi, li ngay gis partout mooy Pastefiens yi ñoom ñoo nekk, Abdou, di porter benn communication pour coalition Diomaye Président. Mu dem ba xam ne lii yanootul maana, maandu leen ci ñoom, ndax bu demee ba naan coalition booba, loolu mooy waa Pastef. Man seen kilifa nee naa leen ba leen boobu coalition bu leen ko sax tuddati. Lii dong la wax, Abdou Khadre.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak.